Modou Xarañ Lo, na nga tey bu baax ci visitu min ambassadeur France bi ñëwoon ci yow, ne la laa def bëgg a def ambassadeur de la jeunesse, ambassadeur buy wër ambassadeur. Lu teewoon mu yem ci boppam rek ne man may ambassadeur. Ñoom nag luy yitteel seenam réew dong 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 moo leen ñor, du leneen. Sa jëmm jooju ñoru la, ñoru leen. Ñi nga àndal seen jëm ñoru leen. Ñoom lan la ñuy def ba seen réew tegu ci niñ leen ni mu bëgg? Loolu moo leen yitteel. Léegi nag yow en tant que citoyen sénégalais yaa war a xam ne sa der dafa war a rafet, te képp kuy jéemal Sénégal ak lu mu mën di doon, na nga fexe ba bu mu jaar ci yow, te bu bëggee jaar ci yow tamit na nga bañ. Ndax gis nañ fi Y'en a marre 2012, 2011, gis nañ fi visite ya fi amoon ak yépp. Bu loolu weesoo, ñëpp xam nañ ne régime bii fi nekk tey, muy régime son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, digganteem ak France na ko français yi bëggee amewu ni nañ ko nañu bëggee woon mu amee it amewu ni. Buñ sañoon ñoom ñii duñ toog. Ku nekk nag xam na France bu amee régime bu ko arrangé wut nan lay doxale. Léegi nag nga ngella Modou Lo, bu ñu jaar ci yow, bu ñu la utiliser. Bu fekkee moom da di ambassadeur wala ambassadrice, dem ba statut ambassadrice doyul, mu ciy wutaat beneen ambassadrice bu tudd Modou Lo, na la wax la mu def ba nit ñi dégloo tuñ ko. Na la wax moom réewam lan la def Sénégal ba réewam safeetu fa. Yeewul de, buñ nangu ñu jaar ci yow. Dangaa nekk roi des arènes, war a des ci histoire Sénégal, am fi woy wu rafet a rafet a rafet. Bul nangu kenn di la ko yàqal, bul nangu lenn di la ko yàqal, ndax tey loo am sénégalais yoo ñoo la ko may. Jógewut bitim réew, jógewut fii Mali, jógewut Gambie, jógewut Guinée, Sénégal la. Sénégal nga am. Leneen loo fi luñ la dig te du Sénégal, dañ laa bëgg a yàqal say teraanga, bëgg a yàq sa der. Man nag dama lay avertir bu baax, ndax ñooñu noonu xam nañ bu baax fi ñuy teg seen tànk. Léegi nag ñoom seen discours na mu doon jàlle jàlleetuñu. La ñu doon am ci réew Afrique yi amatuñu ko. Bëgg nañ nag ku leen jàppale ba ñu amaat ko, te loola jigul Afrique. Yow mii jigu la, du jig say mbokk, du jig say xarit, du jig say am di jàmm. Buñ bëggee jaar ci yow nag bu indiwaat loolee, na nga bañ, na nga way deng, nga bañ ne leen daal yow Sénégal doo nga la ñor, leneen ñoru la. Waaw, ndax ñoom ay nitu intérêt lañu, nitu intérêt lañu, seen intérêt doo nga leen ñor. Léegi nag yow buñ la ëpp fu la, bu fekkee ñoom seen réew doo nga leen ñor ba ñuy xëy ak wàcc guddi ak bëccëg, ñuy dox di manigancé pour seen réew, yow it na nga am way gu toll ni sa réew ñor la. Guddeeg bëccëg na ngay xëy ak a wàcc, di yéeg di wàcc guddi ak bëccëg ngir sa réew. Bu la ko dara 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 taxawoon ginnaaw, sa réew kese nga am, loo am Sénégal la ko may.
Salaamaaleykum, jërë ngeen jëf mbokk yi. Modou Fall, da nga am procès di ko défendre, ñun ñu am procès di ko défendre. Sunu procès ñun du solution, livre solution. Yow nga am procès muy Abdou Aziz Ndiaye, nga koy défendre, mu jaral lu nekk, ñu nangul la ko nag. Nga am ci lu nekk tamit, nga am ci kër, am ci oto, am ci soxna, am ci lépp. Ba tax na ku ko laal mën nañoo jàpp ne yow yaay xaju Aziz Ndiaye. Ku ko laal nga génn, ku laal ay soxnaam nga génn. Ni ko patriote di defalee solution li état bi, yow noonu nga koy defalee Aziz Ndiaye. Ñun nangul la ko nag. Kon nangul ñun tamit ñu défendre suñu procès. Suñu procès nag ñun défendre wuñ ko ngir am-am buñ ci am. Sinon kon sax nga ñëw nangu ko ci suñuy loxo bu doon dafa am xaalis bu ci nekk. Parce que gars yi boo leen di attaqué tey jii rek, dafa fekk ni dañ laa joxul, parce que ñi la daan jox, Marème Faye ak président, gis nañ da ngeen daa nga défendre seen procès. Kon ñii dañ laa joxul, ñun xam nañ loolu. Mais ñun liñ ci doon topp, li ñuy topp si procès bi mooy li nga wax ci procureur boobu bi nga wax, bi li nga wax si moom, njub googu nga wax ci moom. Ñun loolu lañ doon sàkku, mooy am ay procureur, maanaam justice bu jaar yoon. Li ñuy sàkku suñu procès bi mooy dund gu woyof ci sénégalais yépp. Li ñuy sàkku suñu procès mooy bëgg a faju faju. Mais sinon bu doon amam rek, ñun xam nañ ni kon nangu nga ko ci suñuy loxo bu yàgg yàgg, ndax fu am am nekk gis nañ ni nga fay def soxna ay daag, doo ci am sago. Jaral na sa ngor ngay jaay dem laxasu ko. Intérêt personnel moo la sonal. Ci doomeraam yi nga bokk ci gàttal. Lu bon maanaam alal moom fu mu nekk, lépp lu mu laaj ci ñàkk jom, ci.
Ci toroxal sa bopp di nga ko def ngir dem di récupérer ji ko. Ñun nag lii lim ñu jaral, bu dee liñ la woon nga gis ko doyu la ci joxe sunuy bakkan, joxe sunu alal, tuddee ñii di ko tuddee seeni doom pro lii nii nit ñi liñ la woon noonu, bu dee gisoo ko ko dootoo gis.
Question bi xam nga fan la? Question bi xam nga fan la? Lan moo tax tubaab bi jéggi étudiants yi dem ba ci yéen directement? Boobu question da ngeen ko war a poser yéen seen bopp. Maanaam bu fekkente ne tubaab bi daa bëgg a dialoguer ak jeunesse sénégalais bi, lan moo tax ñoom ñu jéggi étudiants yi ñëw directement ci yéen? Question boobu la ñuy laaj. Gis nga, man du ma ne mbër yëpp, ah, parce que mbër yëpp bokkuñu ci dañ wax dëgg. Mais gis nga, soi-disant yenn mbër yi rek, moytu leen seen bopp, moytu leen seen bopp encore. Macky Sall bi mu fi bëgg a toog troisième mandat, yéen la joxoon ay jaas yu kenn xamul pour ngeen dóor Sénégalais yi, si yéen la jaaroon. Kon lii bu leen nangu tubaab yi di jaar, français yi di jaar si yéen pour déstabiliser seen dëkk. Am leen, maanaam am leen esprit patriotisme, nekk leen xam nga nit. France, nu ko patriote bi waxee dëgg la de. France, FMI, Banque mondiale yëpp, France moo nekkoon seen ginnaaw pour lan? Bloqué yéen seen financement yëpp, bloqué ko, nga xam ne dëkk bi xoolal dara du dox. Ku lay defaral loolu yow, kooku dina jóge fële naa ñëw day dialogue ak yow, ba pare naan ci yow lay jaar, ba pare ñëw ne ci yow lay jaar, mu bàyyi fële étudiants yi. Gis ngeen nag gain projet bi, gis nga li ko lu ko samp, lu ko samp dafa grave de. Bu yeboo nag nga bàyyi ci attention bu baax. Ku jug pour yàq projet bii nii, barki Seydina Mohamed laa la waatal de, di xolal yaa ciy des. Moo loo nag xolal suñu avertissement yi, suñu avertissement yi yëpp yow lañ koy jox nag. Yow la ñuy avertir. Man sama mbër nga moom, mais yow la ñuy avertir. Faites très attention, jeunesse sénégalaise bi ñu ngi toog di la xool. Faites très attention, foofu rek la ñuy kiiwalante ak yow. Billaahi, bu loolu passé nag, gis nga Sénégal gii nii, ñun suñu Sénégal gii nii, tubaab bu yaakaar ne gars di nga jaar fii nii pour déstabiliser, yaa ngi nax sa bopp. Bii du yooyu Sénégal, Sénégal bii nii du yooyu de. Waaw, bii du yooyu de. Ñun Sénégal lañ am nag, te jaral nañu lu ne. Suñu président yi nii kenn jëlu fi fatel di rey nit wala kii ne déedéet. Peuple souverain moo taxaw choisir. Bu fekkente ne ñoom seen intérêt dafa menacé, seen problème la. Boomu jaam bi lañ dagg ñun keroog indépendance bi, gis ngeen ko, jour indépendance lan la président bi def? Turu général de Gaulle bi sax dañ ko sànni fa lay indi Mamadou Dia. Kon ñun nous sommes fiers. Modou Lo, dafal ndànk, xamal fi ngay teg sa tànk. Suñu réew mi kenn du jóge fale du ñu menacer, kenn du jóge fale naan da ngay déstabiliser, déedéet, loolu duñ ko sax seetaan. Waaw, mu ngi noonu. Maître El Hadji Diouf, àggalil, maître, àggalil.
Ku fi pistolet ñu pistolet sa ndey fii ci réew mi. Ku fi menacé ñu menacé sa ndey. Ku bëgg a taal sa gaa ñu taal sa ndey, taal sa baay, taal sa yumpaañ, taal sa maam. Ci Sénégal gi dañ koo bokk, sunu maam yi liggéey ko. Sunu maam yi jub lañ sant nag Njaay ak neneen. Sunu maam yi jógewuñ bitim réew ñoo bëgg a taal suñu réew mi. Ay authentique Sénégalais la ñun. Am na ñu mën a daw génn Sénégal bu Sénégal tàkkee.
Sama gars yi, déglu leen Oustaz Modou Fall.
Sonko xamula, Jomaay xamula, nga perte sa temps bi yépp ci ñoom, taloo sa njaboot. Sonko, Jomaay, projet bi, ban projet? Projet bi, waaw, livre la solution. Xam nga ñun projet bi dañ cee sonn, affaire bi il faut réew mi léegi. Foo fekk ku koy wax dencul fukki dërëm, fukki dërëmu Mali yoru ko.
Oustaz, siyaar nañ la, lépp jàmm. Dégg nañ li nga wax, nee nga Sonko xamuñu, Jomaay xamuñu, ñun ñu topp ci projet bi di lang-langi naan projet bi, projet bi, projet bi, di dencuñu fukki dërëm. Noonu nga ko waxee de. Waaw, denc ñun nag dencuñu fukki dërëm moom, waaye ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. La Alxaaji Abdou Doon wax naan sutura, Yàlla ñu Yàlla defal sutura rek ba duñ jonguru kenn, duñ maral kenn taatam, duñ tagg kenn, duñu waxal kenn loo xam ne nekkul ci moom te fekk te yow mi ngi ci moom. Te Yàlla tamit dimbali nañu ba aaya bi daluñu: masalu alladina xummilu tawraata summa lam yaxmiluha ka masalil ximaari yaxmilu asfara. Mësuñoo toog ci télé bi wala ci rajo bi wala ci portable bii ñu yor di sant kenn. Sant ñu Marème Faye Sall ndax lam ñu defal, ah, topp ju ci gannaaw kenn di daw. Yow nag tagg nga fi Marème Faye Sall, tagg nga fi ku ne, ku ne tagg nga fi tey, xanaa tey, parce que ñii moom boo leen taggee duñ la may 10 dërëm. Ñun xam nañ la, oustaz, dawkatu peloton nga. Waaw, sa yii ngay def nii nag yëngaluñu sax. Sa diabolisation bii nga nekkee nii yëngaluñu sax. Ñun patriotes yi dinañ wax ci projet bi ba xotteeku laa la wax. Du suñ njariñ ñun de, mais suñu njariñu doom. Yéen nag alal moo leen jiital, alal luxe ngeen bëgg. Mais ñun ay yow loolu ngay wax ay 10 dërëm, ñun dañ koo lijjanti. Ñun dañoo judd ci tumuranke te xam nañ ni ci tumuranke googu noonu ci la ñuy faatu. Léegi nag dañuy bañ suñu njaboot nekk ci ak tumuranke, moo tax ñu gis ab projet bu leer naññi, ñu tegal ñu ko, mu doon projet de développement, ñu wëlbati ko ànd ak moom di ko défendre ba li ñu bëgg ñu atteindre ko, incha Allahu rabbi. Te seen wax yii nii du tax ñu arrière, di leen continuer di wax ci projet bi ba xotteeku. Ku mu naqari nag, génnal Sénégal. Wasalaam.
Ambassadeuru France bi, lépp lu ko waay mën a wax rek da nga koy tooñ, parce que dafa am benn secret boo xamante ne da koo jàngale wane ko. Secret bi xam nga mooy lan? Mooy tey Sénégal la leen bëgg a wan ni leen réew mi am na autorité yu bees de changé na, mais dara soppeekuwul. Lan moo tax mu ne dara soppeekuwul? Mooy réew mi tey jii ni doxalin yi, Français yi am nañ droit dugg ci Sénégal, troubler nu mu leen neexee, dem fu leen neex, te pourtant Sénégalais yi mënuñu ko biir France. Guy Marius Sagna bind na ci ab test daa di wax ni carrément tey jii lu waral ñun bu ñu bëggee visa day metti ñun ci ambassade bu France yi. Te Français yi barki démb gis nga ngandab bato moo teer Sénégal, Sénégalais yi di jubilé mel ni Yàlla dafa gane ci Sénégal. Ab bato bu fi teer, tourisme bi ñëw rek wàcc. Te yow bu dee ay gaal nga jël dem ba bitim réew, ay mbaraan lañ lay jox, sàng la, protéger la, xool nu ñu def ba utal la liggéey, utal lay papier. Mais Français bi day ñëw gaare batom, wàcc, dugg ci dëkk bi, jël sareetam, dem fi mu bëgg a dem, du mujj dara, parce que réew moomu nga am mooy der bu ñuul. Da ngay gis ko def vidéo naan laan bis buñ tàqali ko Français yi toro. Léegi Français yi am nañ droit ñëw osé bàyyi fi premier ministre, bàyyi fi président, ñëw si kan lañ jubali? Mbër mi nga xamante ni tey bi ñuy rey ndawu Sénégalais yi mu nga biir palais, ñoom ñëpp ñu nga palais di seet di fecc ak noos. Ban mbër la seet si? Mooy mbër mi nga xamante ne bi ngeen di campagne bëgg solution ngir bëgg changement, mooy mbër mi jëloon continuité ànd ak Amadou Ba. Génneel leen ma benn vidéo bu Modou Lo di sensibiliser jëm ci ndaw ñi, di leen ñeewantal wala muy wax ci ñoom loo xamante ne mooy lu Modou Lo amul benn acte bu état bi def ba mu ànd si. Kon tey nag bu fekkee France dafa utiliser woon Y'en a marre pour déstabiliser Ablaye Wade, kon tey bu mu ñëwaatee xam ne Y'en a marre amatul crédibilité, day ñëw jaar si tey jii ni ki nga xamante ni mooy mbër yeeg influenceur yi, parce que influenceur mooy li gën a yomb. Kon lii may def rek, taal sa live wala sa téléphone di wax lu la neex sànni, xam nga jeex na, ñu ne la influenceur nga, di wër di nettali, di wax lu sa yoon nekkul, yor sa làmmiñ di dog góor ñi, dem ba kilifa yi kenn nangootu la wax ci réew mi, jël seeni kurus banque seeni ruq, ndax jàpp nañ ni ku wax ñu saagal, ndax influenceur ñëpp ay influenceur lañ léegi. Réew nag du développé mukk feek nit ñi, jeunes yi ñu ngi yor cag-cag di pari foot, réew mi mënta développé.
Salaamaaleykum patriote, di leen nuyu baax, leen ziar, leen ñaanal jàmm, ndax ne nag matinal bi ajuma mubarak, di leen bëgg baax, di leen ziar, di wax ne man maire tubaab bii, man osé bu osé ambassade France bi bu Sénégal bi, ku jigéen kii maire bu ras bi, man dama dégg maanaam moom dafa jàpp Sénégalais ay naxa nax, wala moom dafa yor carte d'identité sénégalais, wala askanu Sénégal jeunesse bi dañ ko woon ko pour nga ñëw ah ñu dialogue wala lan. Ñun ban problème la ban ngay dialogue jeunesse Sénégal? Yéen tubaab yi seen ñàkk jom gi di wax mi ngi nii, amu leen sax gat ah. Dem leen resté wu dem seen dëkk France, ngeen dem dialogue ak seen jeunesse français bi. Yéen seen gilets jaunes yi ñu ngi foofu, noq nañ leen, taal fa lu fa baaxoon yàq ko. Du ngeen dem dialogue yi seen jeunesse yooyu, ngeen bëgg a ñëw fii Sénégal fekk dof yi nga xam ne mooy mbër yi làmb yi nga xam ne seen bopp yi noonu yi ngemboo, noonu la seen xel yi toll, ah ni seen awra yi génne noonu la seen xel yi toll. Ngay ñëw bëgg a profité ci ki ne mooy roi des arènes di Modou Lo. Yow daal nga fas yéene daal ñëw da ngay def dialogue ci Modou Lo nga koy jaar daal, maanaam yow yaakaar nga boo jaar ci Modou Lo di nga mën a déstabiliser le réew mi, wala nga mën a yàq influence jeunesse bi pour ñu jéem a dal ci Diomaye ak Sonko. Yàq nga ko fii, ku fi génn mbërëg Mbër yooyu ngeen yaakaar bari yaakaar di ñun ñoom moom moomu ñun tey moomuñu ëllëg. Ñun ñi ñoo leen doon topp di leen supporter, di dagg suñu billet dem stade. Su comprendre ma la, boo yaakaar ne mën nga cee jaar pour am dara, da ngay nax sa bopp. Te boo amul saa xam ne def takkal la day sa wëlis yóbbu wàll France nga dëkk. Ñun benn doomaraam dugg suñu dëkk bi duñu ko yàqal. Yéen mbër yi nag, surtout yow moom mu fekk yow Modou Lo, nekkal nit te xam ne lépp loo doon, ah, jeunesse bi la ko def, ñoo leen def topp. Sa yaay topp la, sa baay topp la, sa benn mag topp la, ay doomi jàmbur ñoo la topp. Ndax lan? Bëgg la te nga am fulla ci li ngay def, am ci jom, ñu bëgg la lool, ànd ak yow rek te Yàlla tax. Mosoo ci yëkkati kenn 1000 francs jox wala 2000 na ko demal ticket. Ñooy lijjanti suñuy billet fu ñu ko mën a lijjantee, dagg billet, ah, jël suñuy sol sëñ ba rafet, dem stade, dégg nga, dem support la. Boo daanee ñu ànd ak yow ci ngor, boo daanee ñu ànd ak yow ci ngor. Kon nag nit da ngay gore. Gis nga réew mi, képp koo xaay ni tubaab mi ngi lay jëm influence pour jaar ci yéen, pour jéem a déstabiliser réew mi, leen la boole ak tubaab bi, saañ la ci sar yëpp la ci gàtt te du mujj fenn. Yow nag maa ngi lay jox, man dama lay conseil, sa grand frère la te ku la bëgg laa. Da nga daan ñëw ville, sama jarbaat la supporté bu neex Bada Samb, xam nga ko bu baax a baax. Man nëbbu tuuma làqatu te li ma wax ñeme naa ko. Mbër nga, du ma mbër, waaye bu ndañ ci mbedd lii ma lay wax, barke alxuraan, am naa fi toll ko ndax xoola doo dara, doom aadama jaay rek nga. Noo man toll, boo dee ci bàmmeel dañ lay gas ba mu xóot, sàng la 7 mètre perkaat dugal ci mbax. Man nag du ma jay kenn, man dama laa bëgg a wax xamal ne suñu réew mi dañoo dafa war a baax te fas yéene day baax, te képp ko du dox suñu digganteeg mu baax dina la jël yóbbu la fan war a yóbbu gaaya mooy paquetage. Man nag teel naa la avertir, nekkal ca la nga nekkal, la nga nekkal daaw, ah, ba sax cee bañ boo continuer di nga ci ami béjjët. Man nag foofu laa yem ci wax ji, du ma ci waxaat yeneen wax. Maa ngi leen nuyu baax, siyaar patriote, di leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Yàlla saa borom def xewal ci réew mi.